Gis noonu. Mu nga jëm présentation ba.
Ada Fass. Alioune Sarr.
Ada ngi noonu.
Ada Fass jëm na présentation.
Mosu xam lay nga pelu.
Ma ànd ceeg El Hadj Diène.
Njogay refa Alioune Sarr.
Moo leen di wan Ada Fass.
Mi xëy simnang.
Omar Diallo ngeen gis noonu ak Eumeu Sène léegi léegi.
Wo an paax. Wo fiya paax.
Ada la gaay di xaar.
Alioune Sarr mi xëy simnang.
Ndax pareegul ba léegi.
Fogole seereer oxey simnang. Alioune Sarr.
Ada Fass dem na ci présentation bi.
Alioune Sarr wo fi mosu. Alioune Sarr wo an paax.
Ada Fass ak ci présentation bi.
Léegi nag présentation ñaari mbër yi.
E kay leen ñu ñëw. Ada Fass. Maam Jaara Faam.
Sama jigéen a ngi ne Maam Jaara.
Wax nañu dëgg, heure bi jot na.
Heure bi mi ngi bëgg a passé, Max Mbargane.
Dañ ne warta weesu 19 heures.
19 heures 0 minute.
Waaw, jot na.
19 heures 1 minute.
May.
Présentation Ada Fass Eumeu Sène.
Léegi nag.
May leen ñu.
Ma ne.
Ñu présenté ñaari mbër yi.
Gaa ngi ci présentation bi diggante Ada Fass ak Eumeu Sène.
Et la jeunesse.
Ñu ngi présenté wu.
Surtout Samba Xoyaan baa ngi nii.
Eumeu Sène a ngi nii, Ada Fass a ngi nii, ñoom ñaar. Arbitre bi taxaw na.
Ay.
Ah, maa ngi gis suma père Aziz Samb, notre doyen à nous.
Ay ca ma seen yëkkati.
Tout nos respects. Tey gis nañ doyen yëpp fii.
Ay ca présentation. Ay ca Ada Fass. Ay ca Ada Fass. Ay ca Ada Fass. Ada Fass a ngi noonu. Ay ca Massène Dieye.
Ndeysaan, présenté na ñaari mbër yi.
Aïcha, léegi nag doomi Papa Thione Ndiaye ji la ñuy jox. Aïcha.
Président Alioune Sarr ngeen gis noonu ak toute la délégation. Lamb jaa ngi waaj a sànc. Gaa yi waaj a commencé. Ada Fass pare na, Eumeu Sène pare na. Max Mbargane, présentation bi jeex na.
Présenté nañu ñaari mbër yi.
Xoolal stade bi.
Stade bi rafet na.
Torop.
Présenté nañu ñaari mbër yi.
Ada entraîné na, Eumeu Sène entraîné na, pare nañu. Xoolal lii, lii rafet na waay.
Macha Allah.
Pop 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 pop.
Eumeu Sène, Ada Fass.
Xoolal, tëj na kànnaar ba. Ambiance, ambiance stade. Sène a ngi dugg si. Eumeu Sène dugg si.
Moo ngi noonu.
Eumeu Sène dugg si na. Ambiance dans le stade.
Ak la.
Les fumigènes.
Solo.
Fumigène, Max Mbargane.
Loolu am na solo.
Sport ak culture.
Taamu nañ ko ci kees yu mag.
Waaw waaw.
Loolu am na solo.
Ah, c'est beau. C'est beau.
Xoolal lii.
C'est beau. Ah, que c'est beau. Que c'est beau, Max Mbargane.
Loolu am na solo. Ñaari mbër yi pare nañu.
Regardez l'ambiance dans le stade.
Eumeu Sène, Ada Fass.
Ada Fass protège bu verte la sex. Protège bu verte la sex.
Dëggal.
Génne na ganaar.
Ndeysaan.
Ada Fass génne na ay ganaar.
Ndeysaan.
Ada indi na ay ganaar. Ay ginaaru petaw.
Waaw, mooy ginaaru dàq jàpp.
Ginaaru petaw.
Ginaaru wolof mooy dàq jàpp.
Ginaaru petaw.
Waa, xoolal.
Am na ku yenu leket.
Petaaw indi na si ñett.
Ndeysaan.
Indi na ñetti ginaaru petaaw.
Waa ñetti ginaar ak benn pigeon.
Pitax ba naaw na.
Naaw na dem ca tribune Aada. Matar Ndiaye ngi noonu, mooy manager.
Manager am ak yor gàllaaj ji la àndal.
Ndeysaan. Ma ngay jàpp.
Mu ngay jàpp, jàpp ñett ñett.
Ndeysaan.
Jàpp ñett ñett la. Ada ngay jàpp ci biir géew bi.
Ndeysaan.
Ada ngi jàpp ci biir géew bi.
Ama loolu am na solo.
Ada ngi jàpp, jàpp benn benn. Ada ngi jàpp, jàpp benn benn.
Eumeu Sène, Ada Fass. Ma nga noonu. Tibb na tànkam.
Eumeu Sène Tibb na tànk bi. Ça c'est le Monsieur le président Meïssa Ndiaye, félicitations.
Président Maysa ngi noonu.
Ziar ak màggal.
Ada ngi noonu.
Ada li mu sottee ko ñuul na kuk.
Mu ngi noonu ànd ak Matar Ndiaye.
Ay ginaaru Petaaw laa gis. Ñetti ginaari petaaw. Ñetti ginaari petaaw.
Ada ngi noonu.
Ada gis dernière gàllaaj ji. Ada Fass ci gàllaaj ji ba léegi. Ada Fass seex na mbi bu vert.
Mi ngi noonu.
Ak Protestant bu weex. Mbi bu vert la yor. Mbaa mbi bi dina mën bëre ak moom. Mbi bi muy langal nii.
Ma nga ca bagage yu mujj yi. Déggal fan njaga mooy way seeri Cheikh Ñang.
Ah. Seex na protestant bi.
Alaaji Moodu Njaay sama nijaay laay way jom nay daraja baaji ko ci kala saayo ko dekkale li ñuy toppee.
Heure bi, heure bi. Commandant bi ñëw na.
Waaw, heure bi jot na.
Heure règlement.
Nit ku nekk
Waaw, heure bi jot na.
Ndax ministère de l'intérieur dafa may heure.
19 heures lañ leen wax.
Ayca, ayca, ayca.
Ministère de l'intérieur heure bi mu maye. Bu jotee rek lamb ji daa war a jeex.
Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye, l'ambassadeur.
Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi. Eumeu Sène, Ada Fass.
Intrus la. Ginaar gi ci géew bi.
Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi, coach Moussa.
Ada Fass, Eumeu Sène.
19 heures 10 minutes.
Ada Fass. 19h10 te au plus tard 19h30 lépp war na jeex.
Ndeysaan.
May leen ñu.
19h30.
Waaw.
Lépp war naa jeex.
Waaw, mën naa bañ a yàgg.
Maa fi awakar Pape Seck. Eh.
Dañ leen di présenté waat.
Dama ne dañoo bëgg a def une minute de silence. Eh, waa kër Eumeu Sène, may leen ñu, may leen ñu, dañuy def une minute de silence. Une minute de silence bi dañ koy jagaleel Abdou Ndiaye Kolos, baayu Sadio Ndiaye, maami fils de Sadio. Waaye xam nga ne drapeau spécial bi léegi dañ ko tuddee suñu doom.
Max Margan.
Muy Alaaji
Une minute de silence la ñu wax.
Minute de silence à nos disparus.
Defal ko Abdou Ndiaye, mooy papaay Sadio Ndiaye.
Di maamu fils de Sadio.
Waaw, ak Serigne Mbaye.
Yaayu Serigne Mbaye mi tudd.
Jóg leen taxaw.
Ada wër na ko. Eumeu yéeg na.
Laalay baax.
Eumeu uti na ndox.
Waaw, yéeg na.
Ada da ko wër, Eumeu bañ.
Sax jeex na.
Da doon bañ Wër bi de, wër bi da doon bañ.
Daw na wër ko.
Lamb bu ca Nekkul jigéen.
Eumeu yéeg na.
Bu mu bëre énervement, bu mu énervé wu, Max Mbargane.
Waaw, loolu baaxul.
Li ko Ada def léegi, bu mu énervé wu. Ada lim ko def, su Eumeu énervé wu, du baax ci moom.
Baaxul, baaxul. Loo mer mer te seen xel.
Te Eumeu, à chaque fois bu énervé.
Waaw, dootu bëre yoon.
Jàmbaar day perte combat.
Ci xol rek lay demee.
Gis nga combat woom ak Franc bi Franc gaañoo, su arrière oon am ndam. Combat am ak Tapha Tine, combat am ak Gris Bordeaux, toujours day dem ak jom wala énervement, te loolu baaxul.
Lamb bu ca góor nekkul, jigéen a koy moom.
Grand combat baa ngi noonu. Ñu ngay xëccoo position.
Ada dafa bëgg boot Ndakaaru. Ada daa bëgg boot Ndakaaru, moo tax mu féete ko gannaaw.
Ñu xëccoo.
Dafa bëgg boot Ndakaaru.
Ña ngay piil.
Ada Ada bëgg boot Ndakaaru, jàkkaarloog Pikine.
Dañuy werante position. Eumeu gagné.
Eumeu Sène gagné na tirage.
Eumeu gagné na tirage wi. Eumeu gagné na tirage wi.
Eumeu gagné na tirage bi.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li règlement nangu ak li mu bañ. Sitor consulté ay jugeem. Wax ak ñaari mbër yi, arbitre sifflé na.
Dal na, coup de sifflet. Eumeu Sène, Ada Fass.
Ndeysaan, dimanche.
Ñu ngi leewtoo.
19 avril, fii ci arène nationale.
19h14 minutes.
19h14 minutes.
Fii ci arène nationale.
Ndeysaan.
Eumeu Sène, Ada Fass. Kii waree Pikine, kii waree Ndakaaru. Ñu ngay leewtoo. Eumeu Sène boot Ndakaaru ci làmb ji. Ada Fass boot Pikine, jàkkaarloog Eumeu Sène.
Ku ne ngi jiital tànku ndeyjoor. Maanaam pied droit la ñu jiital.
Ada Fass jiital pied droit. Bu ñu xeexee laalante.
Ndeysaan.
Ñaari tànk yi jàkkaarloo la, Max Mbargane.
Ñu ngi lay waatoo ñoom ñaar. Ku ne ne tekk di xool sa morom. Mais dara amagul.
Ñu bëre.
Ndeysaan.
Sitor nee na leen bëre leen bëre. Sitor nee na leen bëre. Ñu ngi leewtoo, leewtoo bu
Mën a teg. Ada ne teg.
Eumeu koy déglu.
Mais dara amagul. Ndeysaan.
Round d'observation. Chacun se lit dans les yeux. Arbitre bi di bañ passivité. Nee nañ tekk ñoom ñaar, balancement de bras yi taxaw na. Ada tibb na suuf raxasu. Leewtoo bi raw na.
Ñu ngi lay waatoo.
Ada ñu ngi yokk leewtoo bi. Eumeu mépp na. Eumeu Sène mépp na, mais demul. Ñu ngi leewtoo. Eumeu dafa mépp mais demul, Max Mbargane.
Ñu ngi lay waatoo ñoom ñaar. Mais di bennaatu. Mais dara amagul. Léeg-léeg ñu der gaawal leewaatoo bi. Mais léeg-léeg ñu ne tekk. Mais dara amagul, coach Moussa.
Dara amagul, Max Mbargane. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. 1 minute 51 secondes. Eumeu Sène nee na teg. Koronte nañ. Ada na commencé hostilité. Leewtoo baa ngay bar. Ada wàcc na ci ay tànkam. Eumeu Sène mépp na dellu ginnaaw. Retrait de corps, wàcc. Ñoom ñaar wàcc nañ. Eumeu lancé na coup, Ada taxaw. Ñu ngi leewtoo, mépp mépp mépp. Ada dox ñaari pas, mépp mépp, mime mime mime.
Gëdd na ko.
Gëdd mime.
Daw nañu daje.
Eumeu Sène tee na ko, teente nañ. Eumeu Sène a ngi dugal coup. Ada ngi bëgg boot.
Bëgg na ko bot.
Ada Ama daan na ko.
Ada sànni na Eumeu Sène mu toog.
Da ko méb caxabal ko.
Da koo tuur mu toog. Ada.
Ada daan na ko jël bu rëy.
C'est du jamais vu. Ada Fass. Ada Fass tuur na Eumeu Sène. Ada Fass dafa tuur Eumeu Sène. Ada Fass.
Ada doxloo na ko.
Ada Fass dafa tuur. Ada Fass dafa tuur. Ada Fass dafa tuur Eumeu Sène. Ada Fass dafa tuur Eumeu Sène. Eumeu. Ada Fass.
Ko jël bu rëy.